Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Fa Champions League, match yi nga xamante ne moo xew niki suba, muy ñaari jongante yu rëy yoo xam ne ñoo ngi koy xaar, bokk na ci Chelsea Football Club ak Real. Real sax mooy recevoir foofu la ci Santiago Bernabéu, waaye Bayern Munich di dalal ñii di Villarreal. Mu nekk match yoo xam ne lu am solo lay doon, ndax ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ak Chelsea Football Club dañoo ñàkkoon ci aller ba 3 bal ci 1. Voilà, ñu war a jël li nga xamante ne nag mooy ndam bu yaatu sax ngir war a mën a qualifier. Chelsea lu mu néew néew dina door 3 bal ci dara wala mu door 2 ci dara ngir war a mën a dem sax ci li nga xamante ni mooy prolongation. Waaye nag li nga xamante ni itam moo xew ci jongante googu mooy ñii di Blues yi dal dinañuy wàcc foofu nga xamante ne mooy ci Espagne ba amal sax li nga xamante ne mooy seen ak tàggatu bu njëkk ci li nga xamante ne mooy stade bi nga xamante ne mooy Alfredo Di Stefano, ndax mooy stade bi nga xam ne Real Madrid ni ki daaw foofu la leen recevoir oon. Kon Chelsea bi moo nekk njëlbeen yoon ci seen histoire, pour la première fois ci histoire Chelsea dal di jouer ci stade Santiago Bernabéu. Kii di Edouard Mendy ak ñi nga xamante ñoo di ñi des ci équipe bi yëpp dal dinañu woon dem sax visite li nga xamante ne mooy stade bi, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi. Voilà, kon coach bi ak ñi nga xamante ñoo di joueur yëpp dal dinañ dem ci stade Santiago Bernabéu bi nga xam ne fa la ñuy war a amale li nga xamante ne mooy match bi ni ki suba, dal di koy visite, bàyyi ko xel bu baax a baax avant ñuy soobu ci jogante googule. Chelsea nag am li nga xamante ne mooy ay joueurs yoo xam duñ ci bokk, bokk na ci sax seen ki nga xamante ne mooy attaquant bi Romelu Lukaku bi nga xamante ni moom dafa am gaañu gaañu, moo tax kayiti xibaar yi xam la nañu ne moom dina wuutee li nga xamante ne mooy match boobule. Ci beneen match ba nag nga xamante ne moo war a xew ci diggante Boulaye Dia ak Villarreal, war a fekk ji Bayern Munich gannaaw bi ñu dóore woon Bayern 1 bal ci dara ci aller ba. Retour bi ñoom ñooy fekk ji Bayern foofule ca li nga xamante ne mooy Allemagne. Waaye nag match boobu ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr du ci bokk. Bouna Sarr mi nga xamante ne kayiti xibaar dañoo biral ne moom dafa am gaañu gaañu bu muy sooxaale depuis mu jógee ci li nga xamante ne mooy trêve internationale bi. Loolu la kayiti xibaar yi biral, moo tax bokkul ci groupe boobu nga xamante ne war nañu jouer contre Villarreal ni ki suba. Mu nekk match boo xam ne waa Bayern na ñoom confiance bu mat sëkk lañ ci àndal, ndax ñoom nee nañu dañoo jàng ci njumte yi nga xam ne def nañu ko ci aller bi te dinañ ko rectifier ci retour bi. Moo tax ñoom gëm nañu ne dinañu qualifier ci kanamu ñi di waa Villarreal. Ñaari jogante yëpp ni ki suba lay doon, ci benn waxtu lay maanaam ñooy dawandoo bokk ci benn waxtu bu 7 waxtu ci ngoon jotee, maanaam 19h, diggante Bayern, Villarreal, Real Madrid ak Chelsea Football Club. Buñ jógee ci loolu nag, dañuy wax ci suñu internationaux yi. Ki nga xamante ne mooy Moustapha Name, moom tey jii dafa dal di joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif ci match boo xam ne ñoom Paris FC ñoo ngi ko doon am seen digganteeg Dijon. Kii di Moustapha Name jamono yi kon 11 bal tànk mu ngi ci bi saison bi tàmbaleek léegi. Moom milieu terrain la, waaye daal dinay dugal lu toll ci 7 buts ak 4 passes décisives. Ki nga xamante ne nag mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng, moom tey ji wala ni ki démb moom itam daal di woon marqué li nga xamante ne mooy benn bal ci match boo xam ne ñii di Olympique de Marseille amoon nañu ko. Mu nekkoon nag lu am solo, ndax match la woon boo xam ne kii di Bamba Dieng ci 20 minutes rek, maanaam bi mu dooree jongante gi 20 minutes ci la daal di am li nga xamante ne mooy benn but, waaye itam daal di provoqué li nga xamante ne mooy benn penalty. Kon mën nañu wax na ñaari but yëpp ci tànkam la, moom kii di Bamba Dieng. Jamono yi nag loolu nekkoon match bu am solo boo xam ne sax daf ci invité woon, dégg nga maam, ñi nga xamante ne xëy na mën nañu wax ay xaritam lañu wala bokk ñu bokk li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal, muy kii di Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba. Ay invité wu Bamba Dieng lañu woon, ñu ñëw dal di fekkee li nga xamante ne mooy match bu rëy boobu nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba Dieng doon na ko amal foofu la ca Olympique de Marseille. Moom Bamba Dieng jamono yi mu daal di am li nga xamante ne moo toll ci 6 bal bi saison bi tàmbalee ak léegi, waaye ñu fàttale ko ne li muy joué bariwul, match yi mu joué bariwul, maanaam yi nga xam ne daf ko door bokk 11 titularisation képp la am, mu daal di marqué 6 bal moom kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Ki nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé, moom nag gannaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar yi fan yi ñu ngi doon laam-laamee li nga xamante ne moo aju ci prolongation ak Paris Saint-Germain, tey ji li xëy kayiti xibaar yi biral mooy Real Madrid li tax ñu ne tekk tekkaaral waxuñu ci li nga xamante ne moo doxoon seen diggante ak Mbappé, moo tax ndax ñoom jàpp nañu ne maanaam amoon nañu accord yoo xam ne doxoon na seen diggante ak Mbappé, voilà, yoo xamante ni jàpp nañu ne Mbappé dana ko respecté, muy 5 at yoo xam ne, dégg nga maam, tegaloon nañ ko ci taabal ji, te it mu jot salaire boo xam ne dina toll ci 50 millions ci at bu jot, waaye nag prime boo xamante ni prime de signature dina toll ci 100 millions d'euros. Loolu mooy accord yi nga xamante ni tënkoon nañu ko ñoom waa Real ak Kylian Mbappé ba noppi. Loolu moo tax ñoom dañu ne tekk, duñ ci wax lenn lu mooy di dégloo, ndax jàpp nañu ne kii di Mbappé dina respecté li nga xamante ne mooy accord yooyu doxoon seen diggante ak ñoom. Voilà, lii mooy li nga xamante ni moo tax ñii di Madrid waxuñ ci ba léegi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Robert Lewandowski bi nga xam ne moom attaquant bu Bayern Munich la, kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne jamono bii kat ñi di Bayern moom rek la ñuy déglu ngir mu jox leen li nga xamante ne mooy kàddoom. Ñoom Bayern wax nañu carrément ne kii di Lewandowski dañoo bëgg mu toog, bëgguñu mu dem li nga xamante ni mooy génn club bi. Te kayiti xibaar yu bari nag ñu ngi wax ne kii di Lewandowski xëy na dina dem Barcelone, waaye foofu daaw accord amagul ci benn diggante Bayern Munich ak Lewandowski, déggooguñ ndax Lewandowski joxagul leen li nga xamante ne mooy tontam. Kayiti xibaar nag li ñu biral mooy Barcelone ñoom ñu ngi en contact ak seen diggante ak agent wu kii di Lewandowski Te tegal nañu ko contrat bu toll ci 3 at boo xamante ni kii di Lewandowski war na ko def foofu la ca Espagne. Kayiti xibaar bi li mu biral mooy Xavi moom jamono yi Lewandowski rek la gis. Voilà, 3 at la ñu ko tegal ci taabal ji. Kon kii di Lewandowski dafa am bu ngir décider ndax day des foofu la ca Bayern wala day dem, waaye accord moom amagul comme ne ko yenn ci kayiti xibaar yi dal di biralee. Ki nga xamante ni nag mooy Roman Abramovich bi nga xamante ne moom Chelsea Football Club te nga xam ne jamono yi mu teg ko ci marché bi di ko jaay. Kayiti xibaar la ñu biral mooy jamono bi Valence la bëgg jënd. Valence gi nga xam ne foofu la ci Espagne da nekk, muy club bu mag bu am histoire, te jamono yi nag ñu gis ne xëy na at yi dooleem xaw na wàññeeku. Kayiti xibaar bi li mu biral mooy kii di Roman Abramovich bu fekkente ne daal fexe nañu ba Chelsea jar, moom dina jënd club boobu nga xamante ne mooy Valence nekk foofu la ca Espagne bi ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Beneen club bi nga xam ne moom itam dinañu ko jaay mooy Paris Saint-Germain. Kayiti xibaar bi lii la biral, ne nañu naari Qatar yi daal jàpp nañu ne buñ jógee ci mondial bii di ñëw muy coupe du monde bi dinañu jaay li nga xamante ne mooy club boobu di Paris Saint-Germain. Te ci kaw loolu ki nga xamante ne mooy Nasser Al Khelaifi bi nga xamante ni moom sax mooy président ba dina fa dal di jógee. Voilà, lii nag xibaar la boo xam ne xëy na dina bett ñu bari, ndax Paris Saint-Germain gis nañu li nga xamante ne mooy xaalis bu baree bari bu ñu fa def. Mbaadu naar yi dañoo am li nga xamante ni mooy mbetteel ci li nga xamante ne mooy seeni financement yi ñu def ci club bi. Ak lu mën a xew daal jàpp nañu ne buñ jógee ci coupe du monde bi dinañu jaay li nga xamante ne mooy club boobu di Paris Saint-Germain, waaye du samay kàddu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Nemanja Vidic nekk ancien défenseur bu ñii di waa Manchester United, moom nag dafa daal di addu ci situation bu Manchester United. Moom daal li mu daal di wax xamle mooy ki nga xamante ni mooy Harry Maguire bi nga xamante ni moom sax mooy capitaine bu Manchester. Moom li mu xamle mooy kii di Harry Maguire dañ ko war a teg li nga xamante ni mooy ci banc bi, di ko xaarloo match yi nga xamante ni mooy match yu ndaw yi te bañ koo teg ci match yu mag yi. Moom kii di Nemanja Vidic moo ko daal di xamle, ndax nee na jàpp na ne kii di Maguire jamono yi dafa daal di ñàkk li nga xamante ni mooy confiance, maanaam confiance la amatul ci boppam. Te ci kaw loolu nag ngir mu mën a amaat confiance am dëgg dañu koy teg ci match yi nga xamante ni du yu mag, maanaam ñu bañ ko football loo, waaye bu match yu ndaw ñëwee ñu football loo ko, su ko defee su yàggee dina jotaat li nga xamante ne mooy confiance am. Xëy na loolu dina changer li nga xamante ne mooy performance yu bon yi nga xam ne mu ngi koy wane foofu la ca Manchester United. Ki nga xamante ni nag mooy Christian Eriksen, Christian Eriksen bi nga xam ne kat jamono yi mu ngi toj Angleterre ak clubam boobu nga xamante ne mooy Brentford. Kayit xibaar bi li mu biral mooy depuis mu tàmbali di football ak club boobu, maanaam ñii di waa Brentford, ba léegi match yi ñu joué yëpp dañu ko dóor ñoom waa Brentford, moo xam seen biir dëkk wala ñu génn, kuñ jàpp dañ lay dóor ba nga nooy. Bokk na ci match bi nga xam ne joué nañ ko contre Norwich City, ñu dóor ko 3 buts à 1, jóge ci joué contre Burnley dal di koy dóor 2-0, joué contre Chelsea Football Club dóor ko 4 buts à 1, joué waat ci weekend bi contre West Ham United dal di koy dóor 2-0. Kon loolu li muy wane mooy ki nga xamante ne mooy Christian Eriksen moo soppi li nga xamante ni moo doon xew ci jongante yooyu le ngii di Brentford doon amal. Match yi ñu joué yëpp bi mu ñëwee ak léegi ci janvier bi la tàmbali football, moom kii di dégg nga maam Christian Eriksen, match yi mu joué yëpp booba ak léegi ñii di Brentford dañ koo dal di gagné. Ci fàttali mooy joueur bi nga xam ne moo doon waaj a gaañoo ci li nga xamante ne mooy Euro bee ñu weesu, te it bi mu wéree dellu Inter ñu daal di ko fay aaye na ko Italie moom dootoo fi footballé ndax ragaloon li nga xamante ne moo aju ci wér-gu-yaramam. Waaye jamono yi kat mu ngi toj foofu nga xamante ne mooy Angleterre moom kii di Christian Eriksen. Voilà gars yi, loolu mooy li fi gënoon a fes ci kayit yi xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.